Mbokk yi, dana leen ak jàmm fii ci Dakar Live. Pënd ba wureegul ci diggante Mo Gates ak ki nga xam ne mooy Viviane Chidid Ndour. Ginnaaw seen coow loolee amoon foofee ca Amérique, ki nga xam ne mooy Mo Gates dafa dina benn vidéo di gaaruwaale wala di sànni xeer ki nga xam ne mooy Viviane Chidid Ndour. Waaye ñi nga xam ne ñooy ñooñu Viviane Chidid Ndour bawuñ mbir mi mu sedd, ndax ñu bëri génn nañ jëlal ko défense, waaye di xam ne ki nga xam ne mooy Mo Gates bëggul lu dul buzz ak bëgg succès, ba tax na saa su ne mu jëlal ko muy corrompre ñenn ci site yi ak ñenn ci animateurs yi, waaye ñenn ci artistes yi. Ku ko xam ne nag di ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans les réseaux sociaux di commenter, di wax. Waaye mbir mi li ci gën a garaaw mooy ki nga xam ne mooy Abba No Stress da see jël li nga xam ne mooy position. Mbir mi nag jaaxal ñenn ci Sénégalais yi, ndax nag dafa dugal benn photo Mo Gates di wax ne Tooma ku la laal laal ma, waaye Abba dootul defati loolu, ndax nag ñenn ci Sénégalais yi nee nañ Abba fu tooy mu takk, gisul lu xaalis, te nee nañ ko nag Abba, yow fi nga toll nii war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax, ndax boo demee ba nit ñi di la ràññee ci réew mi wala di la bàyyi xel wala ay xale di roy si yow, war ngaa xoolaat li nga xam ne moom ngay def sa liggéey. Ndax nag Abba day wane ne foofu noonu dafaa def li nga xam ne mooy manque de professionnalisme, ndax nag warul am féetoo, ndax Abba mag def na loo xam ne naqari na fans Viviane, waaye tamit métti na ñenn ci Sénégalais, ndax nag Abba bu génnee def photo Mo Gates, ça montre que ne Abba aussi moo Mo Gates ñoo bokk position. Mu mën nekk lu métti métti li nga xam ne métti na ñi nga xam ne mooy Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk dans les réseaux sociaux, internet yi, di xam ne Abba mu ay mbiram daal saa su ne mu def ay erreur yoo xam ne dafa mel ni ay xale ñoo koy conseillé. Ndax nag loolu la internet yi xam ne di wax ne nag Abba war na toogaat xoolaat boppam bu baax a baax, xaalis bu mu ko jaral wala alalu àdduna saa su ne muy def yoo xam ne après mun na ko coûter cher. Waaye ñu gisaat tamit ki nga xam ne mooy Mo Gates dugalaat beneen vidéo boo xam ne koo koy di Boucher Ketchup moo ko defoon, di ko tagg, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax na ko gis naa dollar yi nga ma jox.
Jël ñaari xaalis, maanaam jël sa bëgg ma may rek quoi, bëgg ma may xaalis. Màggal jot, mu jël ñaari mbuus yu ñuul, benn bi mu def fa 500 dollars, benn bi mu def fa 1000 dollars. Yaa ngi may dégg? Ne ñaari xoolal, xam nga, xoolal ban nga bëgg a jël, naan nii mbuus yi, ma naan nii, naan nii, naan nii. Ma dem bay jël 500 bi, mu ne ma jël bii la thousand bi nekk de. Ma ne ko non, 500 bi laa jël. Mu ne ma barki sëñ Bamba, sa yëfu sénégalais yooyu boo ko defee, jëlal bii, bii la mille yi nekk. Ma dem jël 500 yi, di tiit tiitlu, jël 500 yi, mu ne ma xoolal mille yi mi ngi nii. Ba mu paree moom mille yeeg 500 yëpp la boole jox ma. Ma dem màggali Touba, xam nga, te daf ma ko bëggoon may rek te Yàlla sama xarit la, du dara, kii dañoo yàgg.
Ñu mel ni Mo Gates dafa bëgg a tontu foofu noonu ki nga xam ne mooy Boucher Ketchup, moom nga xam ne moo doon jëlal défense Viviane. Muy wane ne mbir mi saa su ne mu am ay contournement yoo xam ne doo xam fan la jógee. Mu nekk loo xam ne lu yéeme la, loo xam ne Sénégalais yi def nañ ci taxaw sel du wax ne mbiru showbiz mën nañ ko jàppee mbiru lekkante, ngeen baal ma ci terme bi, waaye tamit mbiru dungurante, mbiru koo xam ne yaa ma neex la wala yow am nga rek dama lay topp. Koo koy di Mo Gates nag, ces temps yi mooy def biir wi ci réew mi, xamuñ nag nu mu demee wala lan moo nekk ci ginnaaw, waaye lu ci am ba am daal mooy ne ñenn ci site internet yi, ñenn ci animateurs yi, ñenn ci artistes yi, ah ñoom kat ñu ngi koy zikkaral di ko woyal saa su ne. Ndax nag ñu ko xamal mooy ñin ñenn ci internet sénégalais di xam ne loolu ne sénégalais fu tooy mu takk, waaye Abba No Stress moom dootu ko defeti, ndax xeer yi mu jot démb tax na dina toogaat xoolaat boppam bu baax a baax, ndax saa su ne mu def ay erreur yoo xam ne mun na ko coûter cher ci carrière am. Mu tax sax sénégalais yu bëri di wax ne Abba faaw mu toog xoolaat boppam bu baax a baax, xool fi muy orienté boppam, ndax nag diggante Mo Gates ak Viviane Chidid Ndour yoonu Abba nekk ci su mun ta wax lu baax bu mu foog bokk ci benn position. Waaye tamit ñu nekk mbir moo xam ne jot na ñu toog waxtaan suñu biir ñi nga xam ne ñoo lënk li nga xam ne mooy showbiz bi, ndax nag buñ ŋànkee showbiz bi coow di ci am saa su ne du baax ci li nga xam ne moo nekk jeunesse bi nga xam ne ñoom aussi dañoo bëgg a dugg ci milieu bi, bëgg a nekk ay artistes yi ñi nga xam ne ñoo nekk ay tout tànk wala bëgg a bokk ci li nga xam ne mooy milieu showbiz. Ndax gis nañ ne fu mu ne nii lekkante ak demante bi da cee bëri lool, waaye kenn ku nekk di am position di faral nit, mu nekk loo xam ne amul benn mbir nag, jarul ñu koy def fi affaire de nawetaan, waaye mun nañ ko def affaire de liggéey te kenn du ci am problème. Noonu la ñenn Sénégalais yu bëree bëri xamle. Mu nekkoon loo xam ne xibaar la ci showbiz bi, ñu gis ne ces temps yi bëri na biir wi trop, surtout ki nga xam ne mooy Mo Gates ak Viviane, ba tax na ñu indi loo leen xibaar bi, di leen wax ne leen woy leen di abonné ci suñu seen Dakar Live, fii rek la, amul feneen. Ñu ngi leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërëjëf mbokk ami internet Dakar Live.